Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, asalaamaaleykum les amis. Di leen wax rek ngeen dal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV, te di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre gi ngeen di suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xam ne ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikkee defeen waxtaan rek série bi di Polygame si kaaw ki nga xamante ni moo di Bàcci. Kaaw Bàcci nag, boo xoolee Khady Babou bëgg na koo régler moom Khady Babou. Ba tax nag Khady Babou moom mu ngi jéem a oo ki nga xamante ne moo di Boy Bouga ngir Boy Bouga utal ko ay nervi ngir ñu régler ko ki nga xam ne moo di Bàcci, pour Bàcci mën a bàyyi ki nga xamante ne moo di Awa. Waaye nag bi ngeen xoolee Boy Bouga daf see sawar trop moom Boy Bouga, ndaxte Boy Bouga Khady Babou fay na ko si, te Boy Bouga bi ngeen xoolee dafa nopp ki nga xamante ne moo di Awa. Loolu tax Boy Bouga moom dafa sawar si lu ko Khady Babou sant ngir rek Bàcci mën a puus moom Boy Bouga mu dugg si ki nga xamante ne moo di Awa. Ñu jàll rek si mbiri ki nga xamante ne moo di Ba. Ba nag bi ngeen xoolee dafay nëbbu waa këram moom Ba, parce que boo xoolee Ba mu ngi naan bu moom Ba dafa am ay tool, ba tax xaalis bi gars yi di coow yëpp ne moom Ba dafa jaay kër gi moo tax mu yor xaalis boobu. En tout cas Ba wéet na tuuma boobu moom Ba, ndaxte nee na moom ay toolam la yor di si bay di si jëlee xaalis bu mu yor noonu moom Ba. Waaye nag bu ngeen xoolee bu gëmul lu ko Ba wax moom bu, parce que boo xoolee bu mu ngi koy jéem a tiital naan ko femme bu ñu wax ne moom nga jaay kër gi, kooku ay mbiram lépp si lu leer la koy teg. Ba tax nag moom ay këyitam notaire moo koy gérer, te képp ku lekk benn dërëm moom police ngay deeyee. En tout cas bu loolu xamal ki nga xamante ne moo di papam Ba. Ba tax nag bu ngeen xoolee Ba mu ngay tiit, ndaxte boo xoolee li muy waxee bu rek nga xam ne Ba dafa tiit. En tout cas xaw ma mooy jaay wala jaayut de, waaye nag ñoom bàjjen moom dafa mel ne am na fu leer fu ñu jàpp ne Ba mooy jaay kër gi. Ba tax nag ki nga xamante ne moo di Thiam moom nee na la moom lam naroon mooy jot ak Ba, fexe ba histoire ak Ba ngir na Ba baadu moom dafa jaay kër gi. Waaye nag bu ngeen xoolee bàjjen moo ko si génnee. Ba tax bàjjen na ko da ngay def ndànk rek, Ba dafa jaay kër gi te femme bi dina ñëw, ñoom ñëpp ñu toog affaire bi leer, ñu mën a jël seen engagement si seen wàll. Waaye nag bu ngeen xoolee Thiam moom si moytuwul bàjjen, bàjjen dana lekk xaalis héritage bi yëpp, parce que bu ngeen xoolee bàjjen mi ngi commencé sulli ay boor yu ko Thiam mi yoroloon ay at. Kon defe naa ne Thiam su moytuwul bàjjen, héritage bi lu mu siy desee du bëri. Gars yi, ndax Ba dafa jaay kër gi wala jaayu kër gi, épisode yi di ñëw xañ na dana leer. Te di yemande yéen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di leen ñaan yéen ñi xam ne ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bés cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.